Xamante ne moom moo di Zal Mbaye, ah moom itam mu daal di ñëw nag samp si fi ci Momo Dieng, ñu bàyyi ko mu nuyoo. Zal, ñu ngi lay nuyu baax.
Maa ngi lay ziar bu wér a wér, di la fay bu baax.
Macha Allah.
Nuyu ñi may seetaan yëpp yëpp. Vraiment di kontaan.
Macha Allah, lan moo waraloon sa teewaay fii ci Baaru Guddi?
Waaw, man sama ñëw fii ci Momo, kenn du lu tax man miis naa Momo de. Daal Mbaye ak Momo Dieng. Loolu mooy géej bi am na ndox.
Loolu histoire bu yàgg la.
Loolu histoire bi na ko sa bind bu rëy a rëy.
Bokk nga ci gën a ñi gën a fidèle ci Momo Dieng, ñi nga xamante ne heure bu ñu wootee dañuy ñëw. Lan moo waraloon loolu?
Waaw, moo dama ko bëgg rek, xam nga bëgg moo nekk la nga xam dafa sensible.
Dëgg la.
Bëgg gi ma ko bëgg rek moo tax fu mu woo rek ma wuyu ko.
Macha Allah, mu jógee ci événement bu mag muy fi nga xamante ne moom moo di Dakar Arena, coow li bëri lool. Ñii nee nañ Momo Dieng feesalu ko, ñii nee nañ dafa jaay, dafa maye billet yi, coow lu bëri dégg nañ ko. Tey en tant que frère Momo Dieng, en tant que ki nga xamante ne moom moo koy bàyyi chaque jour, lan nga mën a wax ci loolu?
Waaw, bu fekkee dafa maye billet yi sax, tubaarkàlla, nit mën naa maye billet te du gis kenn. Momo Dieng bu mayee billet yi sax mën naa nekk. Arena ba da koo feesal ba kenn amul foo toog vraiment. Sénégalais nañ bàyyi soxor, soxor baaxul. Nañu bàyyi iñaan, loolu baaxul vraiment. Bu mayee billet yi sax, fexe na ba bi mu mayee billet yi mayul kenn paas mu ñëw fekk ci ko arena.
Dëgg la.
Voilà.
Ñu dem ba dernier moment waa Dakar Dem Dikk boycotté oto yi, mais terewul foofu fees na dell. Ndax nga jàngatee loolu?
Waaw, foofu xam nga Momo loolu munoon ñàkk guddi googu moom. Noonu rek la mënoon demee vraiment. Noonu rek la mënoon demee.
Tey ñu gis ko mu jógee ci événement bi réussir ko. Tey boo ko doon wax tey, ban moo nga koy wax?
Kontaan rek, mu gën a focus rek, gën a nekk ci liggéeyam, gën a jàpp boppam, te xam ne sénégalais yi bëgg nañ ko daal.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Kontaan naa bu baax a baax, merci beaucoup.
Merci daal.
Allez-y, avancez, allez.
Manager. Sama waay, naka mu?
Sa gars yi doo ma dimbali avant ñuy yéeg fii rek ñu off am nañ topp nice.
Waaw.
Doo ci yéeg maanaam image dina ma xuloo ci gars yi.
Waaw, d'accord, waaw.
Loolu yëpp Gars yi
Wuy ma, wuy ma. Gars yi nee nañ dagg quoi. Malick. Gars yi nee nañ off fi en attendant. Gars yi yéeg quoi.
En attendant gars yi yéeg, s'il te plaît.
Bye. Bu baax bi, ñu ngi lay nuyu.
Mais maa ngi leen di fay.
Boo def mais def nga sañse de, jëlee ma sañse bi.
Dama kii rek.
La ilaha illallah. Après Arena.
Waaw. Après Arena. Waa fi nag sama benn xarit bu baax moo fi génn. Bu nekk fële ca Égypte. Bëgg ma lool. Waaw, moom costume yi africain yi may sol yëpp, moom moo ko commandé ci Égypte. Nekk nit bu baax. Ah, ma koy nuyu. Waaw.
Ñu ma signalé léegi na ma après Arena ngeen réussir ko, fan ngeen jëm actuellement?
Waaw, Arena bi buntu la woon rek.
Buntu la woon.
Waaw, buntu la doon fëgg noonu rek. Pour am gaay ne ko ñoo ngi ñëw. War leen ne leen ak ko ak ko jëm bokk.
Mais seen bi rëy na de. Mais bu fi nga xamante ne benn artiste ne ko.
Waaw, non, attends, Momo attention, may woo ko bu am ambitieux, bu xam fi mu jëm lool, bu koy ñaanal mu yeggali niw yoon ci barke Seydina Muhammad.
Macha Allah. Macha Allah. En tant que artiste nga yàgg ci art, ñu gis ne fi nga xam ne ni moom moo di Arena bi réussi na, mais spectacle bu nekk parfois dafay am ay failles. Yan failles nga gis ci spectacle?
Waaw, xam nga loo gis du ñàkk ay faay. Lu ñuy waxtaane la rattrapé ko, parce que moom Yàlla dogal na ñooy ànd ak moom ñëpp yàgg nañoo dund spectacle bu mag, yàgg nañoo joué ci ay salles yu mag, yàgg nañoo def ay tournée yu mag. Donc du ñàkk ay faay parce que c'est une première. Youssou Ndour ko fa tëgg, doomam ñëw muy moom ñëpp woon na du ko teg, mu def ko réussir. Loolu dafay wane ne xale bi xam na fu mu jëm, te fi mu jëm incha Allah ku taxaw ci yoonam dana la tracé de. La boo gaa yi way li ñuy koy musique li ñuy musique te xam ne booy mi ngi ñëw.
Macha Allah, balaa nga dem sama dernière question. Sa artiste préféré yëpp moo la war.
Waaw, xam nga dafa tombé Momo di tëgg, fa la ñu doon jëm, mais dafa tuddee trop dafa xawoon na sori, mais Momo ku ne xam ne Youssou Ndour bàyyi fu ko doon fay Youssou Ndour moom la ñu jox. Boo xoolee Momo, boo ko seetaanee seetaan nga Youssou Ndour seetaan Super Étoile.
Donc c'est ça, yàlla ko Yàlla ko jàmm. Tey ñu ngi Mbaara Mundi war koo tëj ba mu bokk mooy suñu première sortie après Arena. Donc loolu moom non raxasaguñu de. Non, dañuy fobeere. Fobeere, waaw, fobeere. Xam nga fobeere ak raxas bokkuñu. Moom Yàlla bi ñoo bokk bàyyi te bokkuñu ndey. Kon day am raxas ak fobeere ak yeneen. Waaw, mais raxasaguñu. Mais est-ce que ngeen fonk da ngay raxas ba pare soog a yàq. Waaw, fi mu ne dañuy fobeere, bu fobeere raxas, après nag Yàlla ñu ngi xool nag ñu bëgg Yàlla bi nag bari nañu. Ñu ngi xool nag Bargny, pourquoi pas Bargny, pourquoi pas Tëngéej, pourquoi pas ñu def ko ci digg Dakar, ndax gone yi rek d'accord. Donc ñu ngi ci. Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal frère.
Non, maa ngi kontaan ci bu baax la daa may jeex na.
Aca Pape Gora, ñu ngi lay nuyu baax.
Ñu ngi leen sant di leen ziar bu baax.
Naka yëngu ak La ma war a doon teewaay bi ci Baaru Monde?
Waaye ça va, sant Yàlla. Teewaay bi fii ñëwoon jàppale suñu cousin, suñu frère Momo Dieng, waaw, comme niñ ko daan defee rek.
Macha Allah, ñu gis ne ki nga xamante ne moom moo di Momo Dieng jóge na fële ca Dakar Arena, mu réussir. Ba jàngat nga ci am?
Ah, jàngat bi ma ci am mooy li mu daan def rek la def, mëninam. Maanaam Momo ko gis xam ne xam ngeen ko ci yaru, xam ngeen ko ci lépp. Te li may wax rek, waxuma ko en tant que cousin wala en tant que frère, mais je parle en tant que Sénégal lambda. Momo c'est un artiste complet, musicien, lépp ci fépp nag. Dëgg Yàlla mun na way te gis ma ko dàq way ci man. Léegi li xew nag Dakar Arena, réussite la, réussite totale. Bien vrai que am na ay quelques failles yu am yooyu noonu yëpp, c'est pas au niveau de nous, waaw. Suñu côté quoi.
Acca, en tant que cousin am, frère am, lépp, yaa ngi dégg léegi nga ne Momo dafa yaru, te damay dégg ñu naan musique àndul ak yaru. Caay-caay bi nga xamante ne moom la war a moom la ki nga xamante ne moom moo di Momo Dieng war a def ci musique boobu ba tey génneewu ko, lan moo waral?
Ah, lépp ci éducation rek. Xam nga nit ki dafa am personnalité boppam, waaw, am loo xamante ne artiste dafa war a wane, xëy na dafa jotagul. Dañ comprendre. Momo si yaru lañ ko xamee ci lépp, te naturellement moom noonu la mel. Boo ko xoolee physique am sax, boo ko xoolee xam ne kii nitu kersa la. Ah, mais bokkul ak li nga xamante ne artiste moom la war a def. Mi ngi def li mu war a def, waaw, mi ngi def lépp li mu war a def. Showbiz nag dañ ko jàppee ne affaire de def fii di def fee, noonu gëmuñu loolu. Xam nga lañ gëm, nit ki ni nga mel ngay wane, munoo wane leneen noonu melul. Moom éducation am noonu lañ ko yeree, dëgg Yàlla.
Ba tey ci Dakar Arena bi, ñu gis ne yenn artistes yi yu bëri ñëwuñu fi nga xamante ne moom moo di ci soirée bi. Ñu ne sax Momo dafa dem sax ba dafa xuloo yenn artistes yi. Moo sa jàngat?
Wax dëgg Yàlla, Momo xuloo la kenn, def na wareef, ñu ngi ci woon na ñëpp comme ni ngeen ko waxee woon.
Kon la moo tax gars yi ñëw ñu si dem?
Ah, gars yi ñëw ñu, peut-être ñi dañoo am empêchement, peut-être ñi dañ doon jouer jour boobu. Mais man si man sama xalaat, ñu ñëw ñàkk ñëw, bés bi dañ koy réussir, parce que nit ki di nga toog foo xamante ne da ngay wane sa bopp yow. Parce que c'est pas parce que sénégalais yi dañu naan invité wul kii moo tax invité wul kee moo tax affaire bi, ñun gëmuñu loolu. Dakar Arena moom moo da ko feesal, ku ne feesul, ah demal, ku ne feesul moom mën na am li mu am moom demal. Benn Dakar Arena nekkul fu yomb, nekkul fu yomb, parce que tey jii moom lañ am. Te message bi may lancé mooy war nañ ko yombalal artistes yëpp pour ñu tëgg fa, parce que benn accessible moyen dafa laaj moyen de transport. Te man li ma ci yokk mooy Momo tey peut-être boo amoon moyen de transport comme ñeneen ñi ñu ko amee woon, waxuma la ak feesal, mais duñ fa xaj.
D'accord, ñu dem ba ci biir waa Dakar Dem Dikk résister ci kaar yi nga xam ne ñoom la leen waroon jox. Ba ngeen déggee loolu, lu mu def ci yéen?
Ah, wax dëgg Yàlla, ñun xamuñu lan lañ si jublu. Xaw ma nag sabotage la, xaw ma lan moo si lax, mais loolu moom gëm naa ne ñoom war nañ ko mën a am andi explication, wax ci sénégalais lu leer pour ñu xam. Parce que au début dañ signé woon convention boo xamante ne 200 bus la ñu waxoon.
200 bus.
Mais en retour dañ ñëw matul sax 5 bus li fa ñëw. Loolu moo handicapé li si bëri ci événement bi. Seen part de responsabilité.
Dégg naa trois bus moo ñëw.
Waaw, 3 bus moo ñëw comme ni nga ko waxee. Loolu seen part de responsabilité. Xaw ma nag pour quelle raison moo war a ñu def loolu, mais dañ naan alhamdulilah, parce que sutura suñu borom mooy lépp. Waaw, réussir nañ événement bi, sant si alhamdulilah, ba chaque année ñaan nañ Yàlla defal ko sénégalais incha allah.
Te fan ngeen teg seen bët actuellement?
Suñu bët, ah, fu sori rek, comme fi ko gars yi teg rek, ci kaw rek.
Dégg naa da ngeen di jéggi tali.
Non, ñun fépp la ñuy jéggi.
Jéggi tali soo ko déggee mooy dem ca stade bu mag.
Ah, déggool ma la, fu mu laaj ñu tëgg ko.
Ah, Kon jeex na frère.
Balaa yéen tëgg Dakar bi yëpp dañ koy tëgg incha allah. Waaw, ok, jaajëf waay, kontaan nañ.
Jaajëf Paco.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kàttan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.